واقض حوائج الذين داموا في خدمتي وهب لهم ما راموا، وارزقهم الإيمان والإسلام والفتح والإحسان والاستسلام.
Denc ci anam goo xam ne si ne tegewut ci yoon, amut limite. Lislaam ñëw ne axakay, dafa am yemukaay. Fankixu ma taaba lakum min annisaai masna wa sulaasa wa rubaa, fa in xiftumu ala taadilu fa waahida. Jigéen doonoon koo xam ne si ne saa yu borom këram faatoo, ka gën a mage ca doom ya moo koy donn na muy donne ñeneen ña. Walis waajuram ka ca doonul yaayam daal, soxna yam yépp da ciy teg loxo ba mu des waajuram. Mu doonoon koo xam ne si ne it bu Yàlla dogalee borom këram faatu it, ña gën a jege borom këram ci ay jege ñaale ñooy yor kilifteefam. Su leen neexee ñu soxna woo ko, su leen neexee ñu maye ko. Sunu borom ne déedéet: Yaa ayyuha alladina amanu laa yaxillu lakum an tarisu nisaa karhan wala taaduluhunna li tadhabu bi baadi ma aataytumuhunna. Suñu leen leen a jël ak di leen donn ci force, waaye day am aw yoon, daal di tëral yoon woowu ne wala tankihu ma nakaxa abaakum min an-nisaa, li seeni waajur dencoon ci ay soxna daganatul ci yéen ngeen di leen soxna woo. Loolu lislaam moo ko dindi bi nga xamee ne ñëw na. Mu fekkoon ñu doon mu doon koo xam ne si ne dañ ko doon gas suul ginnaaw boo xamee ne ñëw na ci jamono, ndax jàpp ne gàcce la. Sunu borom ne déedéet, loolu de mbir mu ñaaw la, mbir mu ñaaw a ngi noonu, di jël sa doom di ko suul ngir ne dafa doon jigéen. Indi ci ay aaya yoo xam ne si ne yu bari la. Jigéen doon koo xam ne si ne saa su ko borom këram masaana bàyyi, su ko neexee mën na ko bàyyi juróomi yoon, ay yoon yoon ci bis bi, jëlaat ko, nu ko neex la koy fayliwaate te du sañ a bañ. Suñu borom ne déedéet: wa ida talaqtumu nisaa fa balaxna ajalahunna fa amsikuhunna bi maarufin aw sarixuhunna bi maaruf. Yooyu yëpp doon yoo xam ne si ne lislaam moo ko indi, joxaat gëdd jigéen, joxaat ko xàqam. Bi mu dikkee it wan ñu kan mooy moom, neñu kat jigéen mooy yaay, jigéen mooy soxna, jigéen mooy tax xeet wi baax. Ba muy dénkaane sax wa wassayna al insaana bi walidayhi ixsaana, kum ca teg xamalathu la wax ummuhu kërha. Bi mu dénkee nit mu rafetal ci digganteem ak ñaari waajuram, muy góor ak jigéen, waaye jigéen la setteewaat wax moom lan moo war a tax dëgg-dëgg ñu war a rafetal ci moom, muy gëddaam boobee. Mu doon koo xam ne borom bi fonk na ko ba sekkareem yi gën a dencu, yi mu gën a fonk ci moom la koy jaarale. Kon loolu lislaam moo ko jox jigéen. Naka noonu it mu joxe misaal ba tàyyi ci jigéen, ay tànneefam yoo xam ne jaar nañu ci kaw suuf, ñoo xam ne si ne am nañu cër, ku mel ne ki Asiya nga xam ne moo doonoon soxna Firawna, borom bi subhaanahu wa taala joxe ci moom misaal. Ku mel ne Maryam bintu Imran nga xam ne si ne sunu borom ja tànn gum ko tànn ak baax gum ko baaxal tax mu jaaral ci moom ab yonent. Naka noonu bokk na ci tànneef yi jigéen ñi ku mel ni ki Xadija bintu Xuwaylid nga xam ne si ne mooy soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su njëkk, nga xam ne si ne xettali na ko fu baree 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 bari, indil na ko ay solution ci jamono bu nekk, ba tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon ko, teg ko foo xam ne si ne néew na ku mu fa teg, di ko waxtaane lu bari. Bañ koy ba ko soxna sa laajee sax ngir ne ko doo fàtte kooku ndax faatu na bu yàgg, ay yax rek a des ca moom, daf ko wax ne ko ba ma ñëpp bàyyee moom rek ma bëgg, ba ma gisul kenn moom rek laa gisoon, te moom rek laa amal njaboot. Kon loolu wane na ne lislaam moom yàgg na fonk jigéen, yonenteb lislaam it yàgg na fonk jigéen. Naka noonu bokk na ci Aïcha bintu Abi Bakrin di ummul muminin, Nga xam ne si ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne xusu nisfa diinakum min hadihi l humayra, na ngeen jël seen genn wàllu diine ci soxna si. Ndegam jullit ñi, saxaabatul kiram yi nekkoon ak yonente bi sallallahu ñoom la ji yonente bi doon wax ne seen genn wàllu diine jël leen ko ci moom. Kon jigéen yàgg naa amu cër, yàgg naa bay aw làccam. Naka noonu bokk na ci ku mel ni ki Ummu Salamata, ñooñu ñëpp nga xam ne si ne moo solutionné yonente bi sallallahu alayhi wasallam ca Xudaybiya ba jafe-jafe amee, yonente bi xelam xaw a ñaaw ci digganteem ak àndandoom, kooku moo ko indil solution. Kon jigéen yàgg naa taxaw ci xeet wi, yàgg naa taxaw ci jamono, fekk mu lëj mu indi génn dindi jafe-jafe yi nga xam ne seen moo fa nekk. Ñooñu ñëpp boo leen toppee ñu doon ay bennat bennat di mbooloo yoo xam ne mënees na leen a lim ngir seen taxawaay. Asma bintu Abi Bakrin moom itam nga xam ne si ne mooy waajuru Abdullah ibn Zubayr, moom itam ku ne gis na rôle bi nga xam ne si joué na ko ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam di gàddaay jóge Màkka jëm Madina. Taxawaayam boobee de bari na lu mu indi ci saafara ca la naroonam indi jafe-jafe ba yonente bi dàkkantale ko zaatu nitaqayni. Ak ci ñi nga xam ne si ne ci ñoom ñenn ñi doonoon ñoo xam ne ay docteur lañu woon, buñ masaana dem ci tooli xare ñoo leen doon faj, di dimbali ñi nga xam ne seen ñoo loru, di togg ay ñam di leen joxe, di leen jox. Naka noonu boo ko toppee mu doon mbooloo moo xam ne si ne li leen Yàlla defal ci ay ngëneel mënee su ko lim, mënee su ko lim. Kon ay tànneef yàgg jigéen yàgg na koo doon. Ba boo ñëwee ci sunu réew mi ñu di ci settee, ñu bari danañ leen lim, waaye léeg-léegi ñiy lim ñañu ñuy tuddal wax dëgg du doon ñooña. Waaw, ñañu ñuy tuddal du doon ñooña, ndax ñooñu jàmbaar gañ wane léeg-léegi dëgg la ci jom lañ ko doon teg, waaye nag tënku wutoon ci lislaam. Waaw, nit ku xaroog ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu baree bari, jom la doon wane rek ak bay saw laaj, waaye dëgg-dëgg am na ñuy war a tudd. Manees na cee tudd ku mel ni ki nga xam ne si ne mooy sayyidatuna Maryama Buso, walidatu Cheikh. Ku ne xam ne ak ràññikoom ak niñ koy tudde ak ni mu mel ak liggéey bu mu liggéey, nga xam ne si ne sëriñ bi ki ko taawu defaral ko ab yanam ba mu agsi fi moo di soxna soosu. Te liñ koy lim buñ koy nataal sax dañ koy nataalee mel ne ku am 70 at mbaa lu ko ëpp, te 33 at rek mooy li nga xam ne si ne moom la am. Doon koo xam ne si ne mokkal na alxuraan, doon ko jàngale, te loola it tàmbalewut ci moom, ca waajuram la jóge. Moom itam waajuram mooy ka nga xam ne si ne ca moom la jànge, moo ko jàngal alxuraan, jàngal ko xam-xam ba mu xam loolee, dellusiwaat ci kër indiwaat résultat bu mel noonu. Kon bu ñu defaree jigéen defar nañu xeet wi, waaye bu ñu sàgganee jigéen yàqu, xeet wi yépp dafay daldi sànku. Kon daal xam naa li ñu bëggoon a indi ci mawdu bi xaju ci, te waxtu wi jot na, dañuy tënk foofu rek ba beneen yoon. Xëy na bu ñu ci delsee insha Allah danañ ko gën a mën a faram fàcce. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.